Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga ni ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business.
Fan la?
Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Waaw, ba tey ñu ngi fii si Ndayane, ñëw mën nañoo wax ne ci buntu kër ki nga xamante ne moom mooy Fisco, mooy ki nga xamante ne moom moo génn àdduna démb ci combat Sokh ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Aliou Seras, nekk rakk ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr, moom moo fekk woon li nga xamante ne moom mooy feeyi ànd ak moom ba ni mu dogee. Pape Sarr nag ñëpp xam nañ ko, kon ni ñu koy waxee rek, moom mooy ambassadeur Pikine, ndax lépp loo gis ci Pikine moo si njëkk a taxaw, information yëpp, ndax gis nañ ci suba ba tey ci la nekk. Boo ko woowee ndeysaan nga xam ne carrément ci la nekk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Pape Sarr, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fatma, di la nuyu bu baax, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp. Ma commencé ko ci suma frère, suma xarit Fallou Ndiaye, di la nuyu yow it bu baax. Yow moom da ngaa bëri ay far, ay faru mbër ak faru promoteur.
Yow wuy ma, yow xam nga yow li nga ma nopp, loolu moom moo tax da ngaa fiir, mais garaaw.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu bu baax Fatma. Waaw, di nuyu nag waa Pikine. Waaw, sama yaay sax mu ngi nii, moom fan la jóge woon moom it. Waaw, di nuyu suma rakk bi tey Aliou, ñoom Ndiol, gaa yi nekk fii yëpp, ñoom Sall Talla ak sama boy yi nga xam ne tey fii ma may introsé nii, heure bii fii ngay fekk booy bi, fii lay toog, maa ma ngi nii, fii lay toog, wala mu toog ci miiru biddéew bi, wala mu toog nële. Muy suñu booy bu yaru boo xamante ne tey veille combat Sokh bi yëpp ñoo ànd, moo may supporté même bu may jël ji tiset 200% bi. Xam nga tiset yi 4 lañ ci defar, Sokh, Eumeu Sène ak Ama Baldé ak Boy Niang, quatrième bi man lañ ko jox. Tey ñun ñoo ànd ba ma ne ko su làmb ji paasee dam la koy jox. Moo tax sama xol sax maytuma mooy sol tiset boobu. Xam nga mu nekk booy bu baax, booy bu yaru. Waaw, parce que man bi ma Aliou fekkee ci suuf di ma ko wax ba tey mënu ma koo gëm.
Te yow xamoo ne Aliou moo ko sauvé?
Non, xaw ma ko woon, mais Aliou moo ma ko expliqué. Moo ñëw ne ma sa benn booy nii Fisco ak yooyu noonu, mu dem, ma ne ko non, magam a ngi ne mbër bële mooy magam Ambourage, mais bu ko wax dara, bu ko wax dara, parce que man aw ma accès pour egg si Ibou Ndiaye Ndiokho Baye boobu. Def naa présentation bi si non violence ba pare ci stade bi, mënatuma delluwaat parce que xam naa ni dama pare woon pour Sokh bañ a bëre. Su mu ko Non, loolu laa bëggoon, parce que tey kii dee nii dafa mel ni tey Sokh suñu rakk la, te dafa mel ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, parce que suma booy la.
bëggoon.
Tey ñëpp seetaan nañu Garga 2 Mama Lamine, bu ndog-ndog amee buntu kër Mama Lamine, làmba amul woon. Xam nga lii du accident, lii cas force majeure la. Lii su amee ci làmb, làmb warul am. Mais tey waa làmb yi xamuñu te kenn déclaré wu leen ko. Ma koy wax ni tey comme promoteur bi day indi sécurité am, ay GMM yu doy. Te waa CNG laay wax tey, Bira Sène gis nañu liggéey bi muy liggéey di ko rafetlu, mais ba pour ñu bañ a arrêté yu mel ni am, yàq siège yi ñàkk am, nañu jël nombre de gémi yi promoteur bi jël, CNG génn ci seen moyen bopp ak ay gémi ci kaw tribune bi. Loolu tant que defuñu ko, damm siège du fi dañ, rey nit du fi dañ ci stade bi. Dañ leen waxante dëgg. Munoo jël nag sa 150 gémi wala ñëw tëgg làmb, làmb boo xam ne xamoo ndax day fees wala du fees, nga jël say 400 gémi di perte. Benn part bi CNG moo war a ñëw jàppale promoteur bi, jël lu mel ni 150 gémi ak ci kaw tribune bi.
Comme dañuy ñëw nag si bunt bi, soo fa duggee doo fa dugg ak cigarette, doo fa dugg ak briquet, loolu noonu tey am, loolu waru fa dugg. Du dëgg, parce que tey stade bi amul benn nit bu am droit pour tox foofu. Kon nu ñu teree noonu cigarette du fi dugg wala briquet du fa dugg, noonu la ñu war a teree affaire bi tey.
Affaire bi nu mu tuddati sax?
Te xoolal booy bi Fisco nu ma mel ak moom, te xoolal tey ah mu ngi mujjee ci sama rak. Ah lu moo lay won ni rek affaire bi dafa doy waar. Man bi Aliou di ñëw di ma fekk ci suuf, man damaa mujjee daw ci Ambroise, parce que man ak Ambu ñun ñoo dëkk, ñun man maa dëkk fii, man maa nekk ak moom fii, mais Ambroise xurunaar la dëkk. Yaa ngi may dégg, di xaritu Aliou Seras bi. Xam nga booy bi mun naa la wax ni munu ma sax sori ci moom, parce que fii nii gis nga comme ni may tiimee nii laay tiim ak ñoom, ba pare moo ma gën a yab fii.
Mais tey yow soo joxoon information bi ne dafa am ko xam te ne dafa jege Sokh, dafa génn àdduna, combat bi bañ a am.
Damay naan si micro bi Sokh bul bëre, parce que kuy sonn ci yow génn na àdduna ci stade bi. Sokh du bëre. Ma ne la Sokh du bëre, même buñ koy at 20 ans du bëre, parce que Sokh xam na ma, ma xam ko. Parce que du lii affaire u caaxaan la, lii nag bakkan la bu dem. Su ma jëloon micro bi, bu ma mayoon accès ba ma dugg ba ma yuuxu micro bi, benn waa Pikine dinañ wàcc stade bi génn ñibbi. Damay yàqu combat, non day yàqu. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, parce que tey kii une semaine mu ngi topp Sokh, une semaine open press musu ko tardé, signature répété bi muy mujjee Sokh di def moom Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, man ak moom ñoo ànd, moo ma supporté ci scooter am. Mooy koo xamante ne tey ku jege woon mbëru Pikine yi la, bëgg bëgg leen. Dinaa la envoyé vidéo yi nga xool ko. Amul benn événement boo xam ne gisoo ko muy sibile, vidéo yëpp mu ngi ci man. Ba ni ko Aliou bi di ko yëkkatee summi yére bi di fay lakk-lakk bi yëpp, vidéo yaa ngi ci man. Muy booy boo xam ne booy bu baax la, kenn xamu ko ci benn problème. Ba pare tey ah chrétien la, mais daa dem si, day dem ci sëñ Cheikh Oumy, barki sëñ Cheikh Oumy lay waatee, day dem màggal Touba. Man màggal Touba bi ma koy mujjee gis mu ngi yore benn arobase. Man bi ma koy mujjee gis muy dem màggal Touba mu ngi ma romb yor arobase. Fii lay nekk di kaf ak boo yeeg di alalam du ko boole kenn.
Seen waa kër nañ leen kiiwee, même Sokh tamit mi mbër mi nan la réagir?
Waaw, man Sokh woo na ma léegi léegi, Boy Niang woo na ma. Li ma si gën a tuuse nag waa parcelles yi ma woo, muy Serigne Ndiaye saa Touba, ñëpp xam nañu préparateur mystique gu Modou Lo la, préparateur mystique gu Franc la. Moom woo na ma, ñoom góor a soog, ñoom ñëpp woo nañ ma. Waa parcelles yi maa ngi leen di tamit masawu, parce que tey booy bi mun naa la ne mbokk Franc la, parce que ñoom ñaar ñëpp ay chrétien lañu, te ñoom ñaar ñoo ñibbendoo Casamance bi ñu dëkk. Yaa ngi may dégg, ma koy jaale moom it Franc, comprendre nga. Booy ñaa woo na ma léegi léegi, gars yi ci groupe bi, père ñoom père Dégol, ñoom Burxaan, ñoom Lanjang, ñoom ñëpp dañu ngi def benn maas pour ñëw fii jaale si xale bi. Xam nga Sokh moom woo na ma ci suba, xam naa ni su nekkee tey wala suba xam naa ne dina ñëw fii, parce que booy bi ñu ngi koy denc samedi. Waaw, samedi bu soobee Yàlla lañ koy denc.
Lañ jëlee nouvelle bi?
Non, seen waa kër lu dul jaaxle rek, parce que koo xamante ne dara dalu ko, nekk ak ñoom fii ba ngoon ay 16h nga départ jaar nii, xaw ma 16h 17h la dugg si stade bi. Affaire bi day loo xamante ne lu leen bett la. Man bi may dem stade maa ngi ko romb fii mu toog. Man bi may jaar nii di dem stade di jënd bi may cap bi bule bii ma sol nii, bi mu koy jënd fii ci marché Zinc bi, man maa ngi ko romb fii, ñu jékki-jékki ne la booy bii moo gaañu. Loolu xam nga dee bu bettee nii, man musuma bett am musul.
Combat Sokh bi ak Franc bi moom wax dëgg Yàlla.
Non, defuma dara. Wax dëgg Yàlla taluma sax ay combat. Billaay wallaay, man bi ma déggee nouvelle bi taluma sax combat. Billaay wallahi.
Kon chute bi seetaanoo?
Non, si seetaan naa ko. Site bi seetaan naa ko, parce que ba maa ngi woon ci diggante escalier wu loge bi di ut kaaraange ñoom Serigne Ndiaye ak Serigne Modou Lo yi ak waa Pikine. Parce que tey ñoom ñoo ñu fekk si. Comprendre nga, comme ñoo ñu fekk si, man damay taxaw lu aar leen, parce que ñoom it suñuy frère lañu. Ma doon daw ay, parce que bi combat bi avant muy commencé jox nañ ma ci digg géew bi, may ñaax waa Pikine yi pour bu kenn indil kenn problème. Pour nga xam ne waa Pikine déggal nañ ma, amul ñaata face à face la Modou Lo defal Ama Baldé eggul. Démb ma wax Modou Lo dugg si biir stade bi tuus ànd ak mbërëm ñibbi si jàmm. Kon moo lay wan ni man kon war naa xoolaat bu baax lu may def. Waa Pikine ñu ngi may déglu. Taxaw naa ci diggu loos bi, bi ñu xamee ne man waa kër Modou Lo yii laay défendre, laay taxaw nii balaa ñuy dal seen kaw. Waa Pikine yi tamit dañ maa comprendre, respecté ma, déggal ma, toog fi ñu toog. Waaw, ñoom it tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di masawu nag suñu rakk Sokh. Bugguma wax ci làmb nag, Tey dañoo am tiis bu rëy, maa ngi koy masawu tamit, di masawu waa Pikine yëpp.
Dëgg la, mais nag mënul ñàkk ndax seen 200% bi da ngeen koo formé.
Waaw. Waaw.
Ñëpp génn àdduna, ñëpp génn premier combat tey Sokh am ci défaite ak Sokh combat bi fi mu tolloon ci yéen ko, est-ce que Sokh tey am ngeen moom ci moom satisfaction ni mu bëri?
Si xam nga Sokh tey ay mag ñoo ko ëmb. Conseil yu ma ko ay mag ñoo fi ëmb te ay président écurie ak ay entraîneur yëpp ñëw ëmb ko indi ko. Waaw, Yàlla nag moom moo maye ndam. Te suñu 100% bi du pour Sokh am ndam kese moo ñu moo 200% bi du Sokh kese moo ko fi indi.
100%.
200% bi mu ngi junj ni tey Ama Baldé ak Boy Niang ñu nekk si jàmm, Ama Baldé ak Eumeu Sène ñu nekk si jàmm ak yeneen mbër yi. Du journée bii rek la ñu am. Boy Niang Balla Gaye des na, Boy Niang Eumeu Sène lii dañ koo def, defuñu ko pour combat bi, dañoo def pour ñun.
Mais journée bi nag dafa bokk ci journée bu am importance yéen.
Voilà. Non, ñun dañoo def tey ci journée bi tey accès yooyu ñu doon may nit ñi, ñi nga xamante ni dëkkuñu fii. Tey bu ma toogoon fii léegi léegi ma dégg ngay wax si sama mbër dara, damay woo téléphone Aliou Seras wala ma dem wooy waa Kaaw Sokh ne leen kaay fii ñu jaay téléphone, am na benn waa parcelle bu fi toog pour loolu dañ Pikine, loolu dañ koy xeex pour mu dañ fii. Su ma gisatee lu ma metti du ma ko fajal sama bopp, damaa am ay rak, dama leen di woo pour loolu dañ fii. Parce que ñun fii lañu, man lu ma nekk Pape Sarr, Pape Sarr ñemewuma dem ba parcelle wala kaas ba di contrer ay mbëru parcelle. Parce que tamit ñun loolu tey suñu 100% bi yëpp loolu la ëmb. Moo lay won tey ñooñu nekk fii ci ay grand place di indi ay féewaloo, mbër bi mbër bi tey moo ñu indiloon ba suñu mbër yi tàkkalikoo. Comme xeex nañu ba ñëpp dajaloo, ñun daal maa ngi koy wax ñëpp. Képp koo xamante ne day toog ci benn jotaay bëggul ñoo tàkkalikoo, na nga ko fajal sa bopp. Non, déglu ma rek Fatma, loolu suñ ko deful tant que ñun xeexuñu ko fii, suñu Pikine bii du jub.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que man tey di bu ma toogee fee léegi nit ñi toog ma dégg ngay wax dara ci Sokh, non du ma la wax dara de, damay dem woowi ñu ko faj pour loolu jeex Pikine.
Hypocrisie.
Voilà, loolu moo bëgg war a jeex fii Pikine ba nga xam ne léegi ñun dañuy nekk si jàmm. Man ak Ama Baldé maa ngi woon duggoon si 4 ans yoo xamante ne du ma wax ak moom. Tey 200% bi moo indi tey ñëw na may magam mu xam li ma daan sonn si moom, mu jox ma loxo ñu bokk ndey ak baay. Démb ñun ñoo toogandoo ci loos bi, yaa ngi may dégg, est-ce que xam nga moom it tamit ma koy gërëm bu baax, ñu gis coono bu métti métti moo la daj ci combat Sokh bi moo ko Eumeu Sène ak Boy Niang ak Pikinois yëpp.
Mais question bi ma laaj déggool moom laa lay wax, ndax da ngeen ne jàmm ngeen di woote 200%. Te da ngeen ne lépp loo xamante ne muy ñagas-ñagas muy Pikine pare ngeen pour dindi ko.
Waaw.
Est-ce que tey mën nañoo xaar Pape Sarr def benn retrouvaille moom ak Baboy ci 200% bi?
Non, loolu moom 200% yi ñun dañ see duggurul Baboy, loolu du am ba keroog may dee, dégg nga?
Waaw, mais moom Pikine la dëkk.
Non, dama ne la 200% yi Pape Sarr juboo na ak Ama Baldé, 200% yi Pape Sarr juboo na ak Ndoye, 200% yi amul kenn koy tox ci mbedd bi ñu ne Pape Sarr jàppante naa kii. 200% yi day nekk nga nekk doomu Pikine ak ay événement Pikine jot ñu gis la ci Pikine, kenn génn àdduna ñu gis la ci Pikine, ñuy bale armeer yi ñu gis la ci almeer yi, ñooñu ñoo tax ñu naan 200% Pikine.
Ok, mais est-ce que waxoo leen mbaru Pikine yi nga képp?
Mbëru Pikine, non, mbëru Pikine tey kaaw Baboy indiwuñu fii Fatma.
Non, dañuy waxtaan rek benn retrouvaille ndax 200% la.
Bu si duggee man ma rocceeku wax ju yomb bokk,
Ok, bisoo duggee ci 200%.
ma rocceeku ci 200% yi, loolu mooy wax bu sedd. Su ma gisee tànku Baboy tegu ci 200% Pikine, man Pape Sarr bokk naa si ñuy rocc si 200% Pikine yi.
Ok, mais bu fekkee jàmm ngeen di wut te yéen ñëpp yéen a far, est-ce que jaru ko?
Waaw, lii lépp ñun ñëpp léegi am nañu jàmm.
Ok,
Pape Sarr, Ama Baldé, ñëpp ñun ñëpp ñu ngi suñu jàmm, nekk suñu jàmm di doxal. Waaw, du dëgg, ñëpp xam nañ ni fi ma taaw Falaye Balde teg muy Kumba Balde, sama xarit la, du toog journée te ñëwul kër Lobaat seet si ma.
sa xarit.
En tout cas daal man moom fépp ku ma xam ne ñaar ñii jote nañu ci Pikine dinaa dem jubóole leen ñu nekk si jàmm.
Mais yow comme que yow da ngay jubóo la waate, te li tax doo nangu ku la jubóo ndax Pape Sarr jàmm nga bëgg te jàmm la ñuy dox, li tax doo nangu ku la jubóo la?
Non, déglu ma, xam nga tey soo naree jubóole Pape Sarr ak Baboy di nga jubóole Pape Baboy ak Pikine yëpp. Voilà, man nag voilà tey ku la yóbbu police, non loolu moom du meneen du sa noon la, parce que tey jubóo na ak Eumeu Sène, Sene Gaston Mbengue jubóole ko Eumeu Sène, Eumeu Sène di préparer Bombardier mu naan sama yoon nekkul ci combat boobu. Kon kooku xanaa mala la, mala sax du doxee nu muy doxee. Tamit dañuy waxtaan dëgg, ñun jàmm rek la ñu bëgg. Te man xam naa ni doo gis ci mbëru Pikine boo xamante ne xanaa ma sonn ci yow, waaye maa lii ak lii, man bu may sonn ci yow te respecté woo ma dama lay tegee ne le. Te man damay bàyyi nit 25 ans, man dama la mun naa la bàyyi 25 ans.
Mais àdduna bi est-ce que jeexul ba tey, est-ce que jeexul?
Dégg nga? Non, jeex na, day jeex, moo tax ma jeexal ko.
Moo tax ma jeexal ko uuf sama rakk yëpp, ñëpp samay rakk lañu. Du dëgg? Te tey nañ ma delloo monnaie boobu parce que damaa sonn si ñoom. Du dëgg? Lamb nekk naa ci, mun naa wax depuis 30 ans maa ngi ci di sonn si ñoom. Fatma, du dëgg? Te booy won nañ ni tey man xam na fuñ ma teg. Muy Ama, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, muy mbëru Pikine yëpp, kuñ ci dékk micro sama tur ngay njëkk wax. Dégg nga? Muy Boy Niang ñëpp nag.
Te lu xew ñun yow lañu.
Yëpp waaw, man la ñuy woo. Kon tey ñun man munuma lu dul taf def nii. Comprendre nga? Xam nga maa ngi masawu soq bu baax a baax a baax, di lancer appel nii waa Parcelles yi, ku mel ni Franc mu ñëw woon ni tey kii sa mbokk la, sa deret la, loo jàppoon tamit nga ñëw bàyyi ko, ñëw jaale si ko.
Ñoom dinañ ñëw.
Waaw, ñoom Papa Sow ak ñoom ñëpp, ñoom Zokana tamit mention spéciale. Zokana bi combat bi taxawee ba tey ñun ñu ngi déggante, mu ngi wax ay wax ju rafet. Moom mu ngi foofu, xam naa dinaa fa ñëw seen café gi foofu fi muy jaay ataaya foofu, ñu dem naani café waxtaan ak ñoom foofu. Parce que tamit ñun ñëpp ñoo for, ñoo bokk ndey ak baay. Parce que démb soo xoolee tey ñëpp lañ ma daan gis si cumukaay soq, maa ngi taxaw ci loos bi, xam nga, pour waaw ah.
Avenir Franc noo gisee?
Non, xanaa gis naa ko ci kanam muy champion. Waaw, muy champion, champion la. Xam nga kenn mënatu koo bañ, kenn mënatu koo bañ. Waaw, na ñëpp ñëw bëreeg moom. Waaw, parce que yéeg na ci kaw, ñëpp mun ñëpp, parce que lii problème mooy mbëru Pikine yi muy laaj, ñoom dañoo bëreeg, dañuy bëreeg ay Eumeu Sène ak Eumeu Sène day bëreeg Balla Gaye. Voilà, waaw, loolu mbër du ko fi wax ñaari yoon.
Teg 16 bi.
Voilà, waaw, parce que Balla Gaye moo ko fi tegoon fii ridis, du dëgg? Jeexal ñu ma Balla Gaye avant Eumeu Sène di ko daan, juróom-ñaari mbëru Pikine la daan. Après Eumeu Sène da ko fi jëlee.
Mais le fait que day ñëw, bu ko tasee ci kaw lay commencé ba ci suuf, Eumeu Sène lay commencé ba ci suuf.
Waaw, boo yaa ngi noonu, mu ngi noonu, loolu amul benn problème, du ma ci wax.
Mais pare nga ci.
Non, loolu na ñëw, boo yaa ngi fi, amul benn problème, bu ñëwee ñu may ko loolu mu ñëw tas ko, waaw, amul benn problème, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, bu ñëwee man Pape Sarr ku mu ci soxla rek garaawul. Waaw, maa ngi nuyu nag sama yaay, mu ngi nii, moom dafa demoon si koor bi fële. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax moom it, suba démb ba léegi mu ngi ci affaire bi. Waaw, sama yaay la, mu ngi nii ñëw na ak sama rakk yi. Xam nga may tëjee, maa ngi nuyu nag xaritam yi fi xamante ne tey, comprendre nga, man sax waruma wax parce que ñii lay toogal guddeeg bëccëg. Mooy waaw, non, mooy boo yi muy liggéeyal ndool fii. Mu ngi nii, mooy jaaykatu téléphone yëpp, fii lay toog, fii lay toog di jënd ak a jaay. Fii koñam la, yaa ngi may dégg, est-ce que waaw, fii lay toog, bëñam rek ngay gis, amul benn problème. Fii nga toog nii, fii nga toog nii, ma toog nii, fii lay toog heure bii, fii mooy grand place am. Mais guddi gi mbaar bee lay toog ak ñoom El Hadj Kandji, Maxa Sidi, ñoom ñëpp, ñoom Malick Gemboy, ñoom Khadim Diagne, ñoom ñëpp, ñoom Mori. Xam nga Touba, billahi wallahi, ma koy jaale Touba parce que booy bi toog nii moom kii affaire bi njëkk dal ci boppam, moo xale bi toog ñoo bokk ndey ak baay, moo Fisco ñoo àndoon. Xam nga ma koy jaale bu baax, moom it xaritam la woon. Waaw kay, di la nuyu bu baax a baax. Waaw, sama rakk ma bokkal ndey ak baay nag ak Fisco ñoo bokkoon classe. Waaw, magu Fisco bi, waaw, ñoo bokkoon classe. Sama yaay moo ma koy wax léegi-léegi, moo lay won rek ñun ñëpp ay famille lañu. Waaw, moom nag xam nga yaayam laa xam parce que yaayam ñun bi ñu nekkee école 11 moo ñu doon jaay keremu bant yooyu ñu koy wax mbalit. Ñun moom lañ ko doon tooñee, ndeysaan, mbalit lañ ko doon tooñee, comme moo lay won ni kii suñu rakk la. Oui, jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.